Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Macky Sall est le seul talibé de Ousmane Sonko. Yéen ngeen bëgg a bañ. Mais désobéissance civile, désobéissance civile laa leen wax. Macky Sall moo ko gën respecté patriote yi. Soyez logique, ñun ñëpp foog ñu logique. Si radiation Ousmane Sonko la Macky Sall commencé désobéissance civile. Ci radiation Ousmane Sonko def lu ko neex, kenn waxul. Ñoom capitaine Touré ñëw, kenn waxul. Manka bu ñëw, ñun ñëpp xam ne Cheikh Tidiane Gadio la jaar pour rey ko, kenn waxul. Fulbert Sambou ñëw, kenn waxul. Didier Badji ñëw, kenn waxul. Mu jël ñoom Amy Dia tëj, kenn waxul. Cheikh Omar Diagne, ñoom Abdou Karim Gueye, Ousmane Kabiline Diatta, ñoom bébé Sonko te mu nekk Tamba, ba ci Fafaleur mi victime la, kenn waxul. Waaw, kenn waxul. Mais administration ay nit ñoo koy incarné, te nit ñi koy incarné foog naa ne fépp nañ. Pape Alé, ñun leeroon nañu ne lundi au plus tard wala suba ci samedi bi, tonton Doudou Ndir dëggoon jël fiche de parrainage pour jox ko Ousmane Sonko. Malgré que ministre yi dem nañu waxtaan ak moom, Aïssata Tall Sall, Ismaïla Madior Fall, ñoom ñëpp dem nañu waxtaan ak moom pour négocier. Doudou Ndir ne leen déedéet, lu loi liir day def. Parce que tam sincèrement am na tam fu muy toll, il faut qu'on se respecte léegi, teg réew mi nag ci raay, xam ne institution yi ay nit ñoo koy doxal, te nit ñi fokk ñu régler ci raay yi. Bëgg xeex bañ xeex, fu ñu demee ba président de la république di déggal opposant, yéen ñi peuple bi war a fal opposant bi, noo leen war a def? Ousmane Sonko moo ne woon désobéissance civile. Lan mooy désobéissance civile? Bu la nguur bëggee teg lu dul yoon, nga ne ko maa bañ, defuma ko. Bu la neexee doo jënd lekkam, doo jënd naanam, parce que lépp lekk beex naan bi si yow lay dellu si, mais économiquement ci nguur lay réagir. Ñu waroon tëj lépp économiquement, ñu joué woon jeu bi. Tey kan moo nekk tey si désobéissance civile boobu? Macky Sall moo si nekk wala patriote yi ñii di xaar la justice? Comment ñun ñu mën xalaat na ñun justice dina régler suñu affaire? Ñu woote fi concert casserole, mu dox lool. Ñu woote fi désobéissance civile. Sonko woote na façon xeex yëpp, gisul buñ ko xeexal, mu xeexal boppam par lan grève de la faim. D'accord ma, mais situation oblige. Bu ñu Sonko gën gore, bu leen Macky Sall gën a gore, Macky mu ngi ñuy gën a bëgg a gore. Ah, justice wax Ziguinchor, Macky bañ. Sénat wax, Macky bañ. Ñu wax mu wàccee waa Sénat, wan ñu ne moom léegi moom désobéissance civile bi Sonko woote woon, moom il respecte ça. Kon ñun à quoi on a servi à Ousmane Sonko quoi? Ba Macky Sall war ñoo gën a respecter Ousmane Sonko. Ñu ne ennemi la, ennemi boo xam ne li nga woote yëpp def na ko, jalgati loi, couvrir ay sàcc, rey ay nit, ba pare ne la doo fi nekk candidat, man maa ko décidé. Ñu ne justice mooy sookul réew, justice ñëw wax ku fippiwul gore woo, ku fippiwul gore woo. Mais nag di jiñ fippiwu peuple bi, c'est trop facile. Yéen ñi prêter serment pour aar constitution réew mi, yéen ñi prêter serment nekk ci commissariat, yéen ñi prêter serment sol suñu tenue yi, yéen ñi prêter serment di doxal économie réew mi, yéen ñi prêter serment di dawal njàngale beeg bay beeg yëpp, yéen ñi prêter serment, waxuma ak ñu ñu fal de, waxuma ak ñu ñu fal, ñi prêter serment ak ñu ñu fal bokkul. Yéen waa état, Comment un gouvernement aussi bâtard, comment un gouvernement aussi lâche bëgg jàngal lii Sénégal, lii li xew ay Congo, li nga xam ay 1960 da xewoon, du ma respecté lii, du ma ko def, li ma neex mooy def. Groupe boo xam matuñu sax 100 000 personnes bëgg a diriger 17 millions de Sénégalais, saw suñu kaw ñu war nangu seen saw, puub suñu kaw ñu war a nangu dem raxasu ji. Macky Sall mooy kan ba ñuy raxas ay puy bi ndayam ak puy bi baayam, moom mooy kan? Waa Pastef nag, je vous comprends, si politique ngeen nekk. Moo tax ma yéen lu leen waaye di wax te waxu leen élection, doo leen dégg lu mu wax. Mais cottu ndeyam, élection du am sans Ousmane Sonko. Élection du am ndey ci réew mi sans Ousmane Sonko. Yéen waa Pastef ak pour muy clair, gis nga tey bu Ousmane Sonko tey ngeen forcé ko tey ba Ousmane Sonko ne kii mooy candidat, élection du am si réew mi. Pour muy clair boobu. Xam nga léegi da ngeen bëgg a deewoo deewoo rek, nañ leen dem ci dëgg sa dëgg sa. Xam nga gat sa gat sa la ñu woote woon. Ñuy xaan-xaani Macky Sall, ñun ñu ñëw ci dëgg sa dëgg sa. Léegi Macky Sall nag romb na gat sa gat sa, romb na dëgg sa dëgg sa. Deewoo deewoo dafa jot. Deewoo deewoo bu jotee mooy lan? Xale yaa ngi daw di dugg ndey gaal gi dem fu leen neex. Boo yaa ngi Algérie si frontière bi di bëgg a dee, ñu ngi may woo depuis. Xale yaa ngi Algérie, Tunisie leen jóge, ñu génnee leen andi leen Algérie. En 2 ans, on a perdu plus de 26 000 combattants, 26 000 cartes électeurs, 26 000 combattants, 26 000 cartes électeurs. Boobu Macky Sall mu ngi yàq yëpp, yàq document yëpp Fuuta, mu augmenté ko ay nit, augmenté popularité Fuuta, mooy fichier électoral yi. Xam nga ne Macky Sall moment mu ngi sàcc, moom moo tijjil xale yi ñuy dem ci Marème Faye Sall, ñu ngi financé booy ñuy dem seen yoona, ñu naan leen ONG la, nekkul benn ONG. Ousmane Sonko tey fi mu tëdd na le valeur bu mu mënta am Macky Sall la tax, ndax tey lu mu def nii yëpp valeur am la wone ba rëq ndiggu Sénat, rëq ndiggu yëpp. Moment yi kenn xam nga ñan ñoo wanewul seen valeur, le peuple sénégalais. C'est nous qui n'avons pas de valeur. Mais Ousmane Sonko valeur am ci kaay la ñu baax wane na ko. Macky Sall valeur am ci maa katt ndeyam, ci maa dëgg ndeyam wane na ko. Ku jàppale Macky Sall mbaa nga gëm ko, ci maa katt ndeyam, ci maa dëgg ndeyam nga ko bëgg a jàppale, kon sa dëjëw ndey. Ak boo doon yonent, man sama wax day clair de, boo doon yonent moment bi taxaw na ma Macky Sall nit ku baax la, sa diggu la fa ndey saa boo yeewoo boo doon yonent. Kon xeeb naa ay sëriñ ak ay imaam ak ay abbé, ñun ñëpp dama leen xeeb entre Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ku gëm Macky Sall wala ngay xalaat ne Macky Sall war na faluwaat ci réew mi, dinaa la fekk sa kër ren di sa ndey. Yéen xale yi nag, yéen ñi ñu perte loo 26 000 électeurs, foog na daw mooy solution bi. Vous avez eu tort. Pour lan du ma dugg ci vie privée, dama ko xamoon ndax xam naa ne man yàgg-yàgg di ngeen dajeek loo xam ne maa ko moom ci biir àll bi, ñu ne leen diw mooy sama baay. Waaw, effectivement maay baayam, mais yoon boobu moo ko choisir. Xaw ma kenn Algérie, mënuma leen sauver Algérie, je ne peux pas vous sauver. Yaa ko choisir, assumer ko ba fin. Tey bu ma mënoon tey monter tey brigade man bu mel comme brigade djihadiste yi terroriste ni ñuy amer des armées maliennes, su ma mënoon tey monter tey brigade, yow mi nga xam ne yow neen maa la jur certes, mais tey su ma monté tey brigade ci àll bi laa leen di fekk yéen ak seen morom yooyu daw, man maa leen di rendil sama bopp te du ma leen suul. Parce que li ngeen def ni xaw na am tuuti défaillance, malgré que réew mi métti na, mais défaillance la caractéristique bu grave ngeen di defal nii. Loolu xamul défaite bi ngeen andi nii xamu leen ko. Daw du solution de, on recule pour mieux sauter, mais sa dëkk du ëpp richesse, sa dëkk dafa dépeuplé. Vous êtes carrément dépeuplé. L'Afrique est le continent le plus dépeuplé du monde. Il y a pas d'humain en Afrique. Moo tax ñu noot ñu ba tey. Tey yéen ñëpp boo leen juróon ku nekk 10 doom, 15 doom comme Maam Ndiago yi bii heure développé nañu.
Vous n'avez rien compris, vous n'avez rien dans la tête. Moo tax ñu naan leen planning familial gauche droite. Imam yi di leen wax yëpp ay fenkat lañ. Ñu bëgg a sauver Sonko, 17 millions sénégalais ñooy sauver Sonko, te Afrique yëpp gëm Ousmane Sonko. D'accord ma seen dem tukki Nicaragua, du ma d'accord ak yéen, du ma d'accord ak yéen, mais yéen patriote itam dem leen di lancer appel. Boo yaa ngi Algérie sonn. Man su ma mënoon ñu ma daan wuyu, buñ ma wuyoo bii heure bi ñu jëlaat boo yëpp rapatrier leen Sénégal. On va rapatrier tous les jeunes au Sénégal, c'est pour vous sauver. Xam naa bu baax lu may wax ndax maa ngi ci biir pax bi. Ku nekkul ci pax bi doo xam lu ñu lay expliquer, mais maa ngi ci biir pax bi. Li Ousmane Sonko mën andi Sénégal mënu leen ko am Europe. Da ngeen di dul, da ngeen di dëgg ndayam. Li Ousmane Sonko mën leen jox Sénégal, bu ñu faloon tey Ousmane Sonko tey mu tegaat tey contrat yi sur place, li mu mën andi Sénégal mënu leen ko am Europe. Jëmmi sëñ Bamba mënu leen ko am Europe. Xam naa lu may wax, waxantuwuma. Yéen jeunesse bi, yéen li ngeen mun toog Sénégal am ko, gañe ko. Waaye bàyyi leen man tey ay yoonu Nicaragua ak yoonu géej gi, da ngeen xaru. Dëgg neex Yàlla. Yéen ñu toll fi 3 mois des échéances, ñu ubbi leen bunt bi. Kon yéen li ngeen doon xeex gëmu leen ko. Ba pare la wax ngeen de Macky Sall doomeraam la, Macky Sall imbécile la. Waaye léegi ñun ñi di daw nag, ñun ñi di génn réew mi nag lan lañu? Ñun ñi toog suñu kër yi lan lañu? Ousmane Sonko tëgg hôpital di xiif, ñun lan lañu? Bu Macky Sall dee doomeraam, ñun lan lañ? Bu Macky Sall mënee déggal Ousmane Sonko dem désobéissance, jugé ñëpp wax mu aju ndayam, police gendarmerie ñëpp wax mu aju ndayam, yéen ngeen def lan? Ku nekk toog di ñaxtu. Lan mooy ñaxtu? Maître Tall wax tey génnaat si. Ça n'engage que toi. Man Ousmane Sonko ma sonal fu mu toll nii, ndax mu ngi ci grève de la faim. Booy baa ngi xiif, booy baa ngi mar, booy bi sonn na. Xam naa bu baax lu may wax. Ousmane Sonko est fatigué mentalement rek. Est-ce que il va résister après ce choc là? Doon xaar Sénégal 6 heures de temps waruma ko def ci kaso bi. Tu viens de faire combien de temps? Woo leen ndeyam désobéissance civile, woo leen lépp, respecté leen dara ba Macky Sall nekk ci désobéissance civile nag. Il est à l'aise nag, parce que xam na ne lii ñoo ko ñu ko woote. Te ces bâtards là bu ñuy wax ci biir dañ lay reetaan naan la aywa jéngu leen. Waxoon nañ leen ne vous êtes des pauvres, pauvres du xeex. Patriote gën nañu gëm li ñuy gëm, gëm na Sonko muy suñu candidat, moom kese la. Buñ ko falulee nag wala buñ la bokk ci élection yi, kenn du ko fi élection yi. Quitte à ce que ñu dem ci guerre civile, mais kenn du ko fi élection yi. Insurrection totale mooy am ci réew mi, mais kenn du ko fi élection yi ndeyam sans Ousmane Sonko. Dégg leen wax ji de, même bu Ousmane Sonko tànnee plan B, plan B boobu lëfal ndeyam saa bu yeewoo, kenn du ko fi élection yi. Même avec un plan B, y aura pas d'élection. Ku ko fi plan B ma gërënaat sa cottu ndey comme ni ma def aan tojot nday aan laa def coupé ndey port ba 3 heures de temps. Foofu la xeex bi toll. Économiquement la ñu war a maîtriser ndey dëkk bi, lekk la fa ndeyu Macky Sall ak Marème Faye, taal seen ndey. Man fa laa tolloog yéen. Ay yi ñuy suul ale bi ñu tuddee Macky Sall, suul fa ay affaires yi dañ leen di napp, yéen la ñuy napp ay ren di ay gëlëm ak jël ay xaj suul leen ci ale bi ak defaraat tali bi, yéen la ñuy napp. Fall ñun maam Ndiago ñu yar ay kimit lañu, ñun waruñu ragal Fall, waru leen ragal Fall. Chaque jour ma ne leen ndombali Sénégal Serap Fall lii moo tax ma topp ko, ndombali fu sori la jóge. Na ku nekk gëm li ngay gëm. Foog ñu fight, foog ngeen fight gars yi, foog ngeen right to fight balaa booy bi di crever. Foog ñu wàcc dëgg ndeyu Macky balaa booy bee crever. Luy jot jot na. Dama lancé sa booy message booy. Lancé ma sa booy benn message bi booy town yëpp ñëpp benn message.
Salaamaaleykum, big up, respect, jaayeen jëf mbooloo bi. Waaw, Paul activiste gën a xamee si turu Paul Gomis. Wax bi defe naa ne grand bi wax na ko ba pare daal. Waaw, wax bi grand bi wax na ko pare. Surtout pour la jeunesse, gars yi xamal leen ne ñëw kaaw du tekki, tukki taxut a tekki. Te ñun ñi di nekk kaaw tey, ñun mën na leen indil ay preuve yu leer yu wane ne maanaam que tey jii nii ñu bëri ñuy bàyyi tey lépp Sénégal ak lu ñu dese, comme ni ko grand bi waxee, 3 mois mu dese xaw ma 4 mois, du ñu mun lu mu dee ba dee 11 ans pour ñëw di sacrifier 3 mois yoo xam ne tey fii boo fi yegsee ñun ñu si seddaay lañ tombé. Ku ñu gis ni ñu solo nii nga xam ne dafa sedd te si biir, maanaam si biir magasin lañ nekk, terewul ñu lañ solo.
Mooy mbedd bi dafa sedd guy, te fii bu fi ñëwee déjà les premiers problèmes bi ngay njëkk am mooy problème logement. Problème logement bi fii dañuy waxante dëgg rek, ak ku la munti woo ne la non ñëwal, boo ñëwee dinaa la héberger ak yooyu noonu, bëriwul ñuy respecté seen i dëgg, seen i maanaam seen i kàddu. Te gis nañ fii suñuy mbokk yi ni ñuy fanaanee si mbedd bi. Fii kenn du la jàppale nga lekk, boo réeree kenn du la teg si sa yoon. Mooy maanaam ubbite bu sénégalais am bu nga xam ne maanaam boo réeree wala sax nga nekk si problème ñu war la si mën a jàppale, fii amu fi. Te daf ñuy métti encore une fois ñuy gis, waxuma la ab sénégalais kese, xeet yëpp la, parce que iranien yi, pakistanais yeeg yooyu yëpp ñu ngi fi. Mais buñ gisee suñu ay mbokk, ay sénégalais, ay nit yu ñuul ñuy làkk suñuy làkk, mu ñu koy dégg, ñu ñuy gis nekk si yenn situation yi, daf ñuy métti. Encore une fois li ñuy daw suñu réew naan fii lañ koy utsi, foofu la ëppee. Ñun ñi ñëpp nekk si combat bi dañaa gëm ne tey jii nii di bu Sénégal Seydina Ousmane Sonko gagné combat bi, dañuy bàyyi lépp lu ñu fi Yàlla may fii nii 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 si Europe bu ñu nekk, ñibbi si Sénégal, te xam ne maanaam lu ñu mën a Yàlla lu ñu mën a may Europe, lu ñu war a mën a may suñu kër moo ko ëpp junni yoon. Te loolu dañ kaa gëm ak yaxin bu dul jeex laa lay wax ni. Te gëm-gëm boobu noonu nag la ñu bëgg ñun tey yii nii suñu ndaw, suñu ay rax, sama ay morom, ba teg si sama ay mag, dinañu ñaan rek encore une fois. Dëgg la ne tey day yomb yéen ngeen ne gars yi nekk kaaw tey ñoo ñu naan ay pour ñu muñ wala genre yooyu noonu, mais ñun lépp lu ñu mën si terrain bi fii nii si biir Paris wala si kaw France yi wax, lépp lu ñu mën si kaw terrain bi ñu ngi koy def. Mais ñu la ñuy ñaanaat tamit ngir Yàlla rek, serrer les rangs, serrer les rangs. Le combat c'est pas encore fini. Waaw, te tant que y a la vie, y a l'espoir. Les gars, la patrie ou la mort, et ensemble nous vaincrons. Jaa ngeen jëf.
Ndeysaan gars yi, basuma de, basuma mbare. Man xam ngeen rek combat bi daf may yóbbu niveau. Basuma mbare. Jàpp leen ci combat bi rek ci comme numéro bi ma leen joxe woon, 0033 6 05 59 96 00. Basuma mbare.